Ci noonu bi sëñ bi nekkee Tuubaa it gis nañ ne bëggoon naa aji lu mu bëggoon la. Ba tax na am na ku ñuy wax Muhammad Ibnu Hamad al Abhami, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana wax na ni sëñ bi mas na ko wax ne ko ndax bëgg ngaa dem ca siyaare yonente bi sallallahu alayhi wasallam? Muhammad ne ko loolu kay bëgg naa ko lool, su ma ko mënoon def ku ma ci dimbali. Sëñ bi ne ko demal kon waa ji boo ñëwee nu dem. Mu dem Mauritanie. Ba mu demee ba mu daataa ñëw la fekk sëñ bi gaay tubaab yi yóbbu ko ci géej gi. Kon loolu dana ko tegtale. Gis nañ ne itam sëñ Basiiru wax na ci Minanul Baaxi Xadim ne borom Daaru Muxti Sëriñ Tuuba mas na ko wax ni ko dama bëgg a aji. Waaw, diisoo na ceeg moom. Loolu sëñ Basiiru moo ko wax ci Minanul Baaxi Xadim ci page 90. Wax na ne aj moom sëñ bi da ko bëggoon lool ci xolam, masoon na ko waxtaane ak borom Daaru Muxti. Waaye lii tegtal ne sëñ bëggoon na aji mooy sëñ bi daana wax ci xasida yi lu bare bari di wax metit lu ñàkk gi ñàkk aj ak ni mu ko bëggee. Daana wax ne arju bi rahmatihi lmuhdaati sayyidina zawri madinatahu daara rayaxini daarun mata ma yazurha zairun lihudan yas'ad hiya daaru daarul xaqi wa diini. Daana wax ne maa ngi yaakaar ci daraja yi ki nga xam ne yërmaane la ci mbindeef yi, nga xam ne kado la boo xam ne suñu borom a ko jox mbindeef yi muy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maa ngi yaakaar ci darajaam bis ñëw rek ma mas a siyaare ji dëkkam boobee di Madina, nga xam ne mooy dëkku gëtt yu neex yi. Dëkk la boo xam ni kër la goo xam ni nit ki bu ko siyaare jee te ak njub tax mu def ko texe na. Moo tax foofee mooy kër ga, mooy Madinatul Munawwara. Noonu la ko bëggee woon di bëgg a dem ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndax xam nga sëñ bi ñu xam ci lenn mooy ne ci Touba fi la njëkk a gisee yonente bi. Loolu ba tey bi mu ko gisee ci ak Ramadan la, sëñ Amsatu Jaxate moo ko nettali sëñ Basiru, mi ngi ci teereem bi. Wax na ne boobu sax xam nga Xaadima Jaxate Kala dafa yónni woon benn santom boo xam ni ñaan la sant, dama fàtt tur bi. Bi mu ko yónnee sëñ bi fekk booba jamono yooyu moom gis, maanaam gis gi muy doo gis yonente bi, te ba mu ko gisee gisu ko bu leer, da ko gis ci misaal bu doon image mu am ay grain, nga xam ne gisu ko gis bu leer, am na daal lu woyof loo xam ne moo dox diggante ma gis yonente bi. Loolu nag ku xam sëñ bi nga xam ne tey nit ki li mu bëgg dëgg dëgg, boo demee ba koy gis te gisoo ko gis bu wér nag moom da ngay am nag yokk sa yitte, yokk sa jaam Yàlla ngir gis ko gis bu leer. Bi muy dem jeewal ci jeewal diggante bi mu daata génn ci kër gi, foofu la gisee nag yonente bi gis bu leer a leer. Loolu dinañ ci ñëw insha Allah. Kon jamono yooyu sëñ bi daa tàmbalee gis yonente bi te gisu ko gis bu wér, nga xam ne moom day yokk ay jaamu Yàllam, di ko gën a sopp, di gën a yàkkale ngir gis ko nag gis bu leer a leer a leer. Moo tax buñ gisee itam ci biir xasida yi wax na ci lu bare bare, am na foo xam ne day wax ne yaa laytani marraxtu taxta qadami xaddiya aw laxadani bi karami, ak a neexoon ma mën a dem Madina ba jël sama lex bi xëlam ko ci suuf soosee. Daa wax ne yutayibu alfuaada zawrul bayti maa al madinati qubayla al fawti, sama xol daal li koy seral mooy daal dem Madina rek siyaara ji Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Daana wax ne yaa rabbi zawral bayti wal madina ziyaratan an riya masuna, yow suñu borom li ma lay ñaan mooy nga may ma ma siyaara ji sa dëkk boobee di Madina munawwara, siyaara ji Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Daana wax ne yaminu rabbiya mazarul mujtaba afdalu min mil il biladi dahaban. Daana wax ne giñ naa ci sunu borom ni siyaara ji Muhammad de moo ma gënal adduna sépp nga defal ma ko or, maanaam nga defal ma ko ay dollar, alal ju bare bare nga jox ma ko ci adduna ji, suñu borom may ma ma siyaara ji yonte bi moo ma gënal loolu. Warzuqni al yawma bihi sakina wal turinil kaabata wal madina. Daana wax ne suñu borom nag ma may ci daraja yonente bi ak dal, te nag ma wan bis Kaaba ak Madina munawwara, Kaaba ga ma siyaara ji ko aji. Loolu kon da ko daa wax lu bare bare di ko ñaan suñu borom. Gis nañu itam sëñ bi dafa mel ne dafa amoon ngant loo xam ni moo ko teewoon a mën a dem moom. Ngant li bokk na ci tukki bii mu tukki woon, muy dem ci géej gi. Bokk na ci itam ngeen leneen ngant loo xam ni boo gisee ci biir bayit da ci wax, léeg-léeg mu wax tudde ko ngant, léeg-léeg mu tudde ko ak gàllankoor, léeg-léeg sax mu tudde ko ayib. Dana wax ne wa huwa alladi iqa jismi an ziyaratihi lakin lisaani lahu kal qalbi sawaaru. Moom kat dañoo gàllankoor sama jëmm ji ba mënuma koo siyaare ji, waaye nag sama xol bi moom toujours mi ngi koy siyaare. Yanquni aybi ani ziyaara wa artaji bi matxihi l bushara. Sama ayib ji dong moo tee mënuma siyaare yonente bi, waaye maa ngi yaakaar suñu borom defal ma mbégte. Yaququni aybi xatta lam ara, yaququni aybi xatta lam ara wa lam ara al madinata al munawwara. Sama ayib ji xam naa ne moo tee ba gisuma yonente bi sallallahu alayhi wasallam te gisuma madinatul munawwara. Waaw, daa jéggulu suñu borom ci ñàkk gi mu ñàkk siyaare ji. Daana wax ne gaffaaru ligfir dunubi wafku kan kabali bi man alayya li tarki zawrahu aaru. Yow mii jéggale suñu borom, yow mii jéggale, yow jéggale kan bi, nag ma jéggal samay bàkkaar te xob bi samay jéng ci daraja yonente bi nga xam ne bañ a gi ma ko bañ a siyaare gàcce la ci man, dama ko def muy gàcce, bañ a dem Madina loolu gàcce la ci man. Li man yuxaatibu ni fi rawdatihi baytaani min qawli man bil urfi ammaaru. Moom mi nga xam ne Ñaari bayit yi waaja day wàqa, dafa mel day wàqanteeg man di ma yedd. Bayit yooyu nag mooy ni ngeen ko xamee rek, zur man tuhibbu wa in shatat bika daaru, muy dem dama bañ a gën a guddal. Léegi noonu nag boo gisee sëñ bi kon dañu toon di ñaan suñu borom jégal ko. Bi mu demee ba nga xam ne mënut a aj it, dafa ñaan suñu borom defal ko ak aj. Ndax daana wax ne wajjahtu wajhi ilayka al yawma murtajiyan kaw nii ladayka ka man xajju wa man zaaroo. Maa ngi jëmale sama jëmm tey ji ci yow, di la yaakaar, di ñaan nga def ma mel ne ñi nga xam ne ñoo ajoon Màkka ak ña siyaare yonente ba. Habli bi fadlika yaa wahaabu yaa maliki kaw nii ladayka kaman bi ruuxi zawaaru. Maa ngi ñaan nga def ma yow suñu borom, nga may ma ma mel ne ku la siyaare ci ruux, maanaam nga defal ma ak aj. Xajji bi qalbi taqabbal wakfi ni xataan wala tamxu shayniya wa kammil ni bi ma zaana. Na nga nangu sama aj yow suñu borom, te fegal ma njuumte, te far samay bakkaar, te mottulil ma samay baax yi. Moo tax nag suñu borom nangu na ñaan gi, ndax dem na bay wax naan inni la jaaru ko yaa xayral wara abadan alayka sallama man kulli lahu saara. Man ka tey ji sa dëkk, sa aji dëkkaale, maanaam damaa dëkkaale ak yow tey ji, yow ngeen ji mi def. Waaw, su man tey maay sa dëkkandoo. Loolu ci lay junj itam ci xasida gi muy wax bi ñuy wax jaawartu bil furqaan yi. Daana wax ni li xutta matlabati xadita li arabi maxawta anniya qabla yawmi aw saara. Loolu ci bayit yooyu la toftaloon. Mooy da ko wax ne li ma doon sàkku ci yow may nga ma ko, muy aj gi ma doon sàkku, loolu def nga, may nga ma ko. Razaqtani alxajja tayyan anta muqtadirun maa aljiwaari wa zawrin fiika yallahu. May nga ma ma xaj, wërsëgale nga ma aj xaj ci tayyu, maanaam ci taxañ nga ma ko defal, ci taxañ nga ma ko defal. Aj naa yëm ma ci aj, mooy damaa dëkkaaleeg sunu borom tabaaraka wa taala. Loolu nag moom la ñëpp bëgg te mënuñu ko am, bañ a yem ci aj, dëkkaaleeg sunu borom. Waaw, ndax ci mujj gi gis nga moom ci la def xasida googu di jaawartu bil furqaani rabbiyal muin malaktu nafsiya wa zaxzaxtu leen, di ci waxaale yi ko sunu borom defal. Daana wax ne wan qaada li tawaabu xajjin wa jiwaar wa kullu xayrin duna xawfin wa bawaar. Suñu borom jox na ma yoolub aj ak yoolub dëkkaaleeg moom ak wépp yiw. Kon loolu lay wane ne kon moom aj na, daa bëggoon na ko, ginnaaw bi suñu borom defal na ko ko. Kon mel na ne waxtu bi.